صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV. Ñu ngi fii nag ba tey ci ëttub sëñ Dame di dokk bokk jotaay ak set yu tedd yi nga xam ne ñi ngi feggoog ñoom. Sëñ Cheikhul Khadim def fi waxtaan woo am solo. Sëñ Moustapha Lo moom sëñ Mahmoudan Lo moom sëñ Dame Abdourahmane Lo moom lañ feggoon ni mu war a yëkkati kaddu jëmale ko ci maamam ju tedd jooju, sof rek ci li nga xam ne moom la mbokkam mu baax mi daanele muy sëñ Cheikhul Khadim Lo. Xam naa sëñ Moustapha dañ koy jox mu nuyoo ci micro Khidma 28, bu ko defee ñu soog a sóoboog moom ci li nga xam ne moom mooy li jëm ci laaj yi. Sëñ Moustapha, ñu ngi nuyoo tey siyaare.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Ibrahima, ñoo ngi lay fayub nuyoo, di la ko jaare ci sa loxo nga yeggale ko ci kuréel gi nga xam ne moom nga fi teewal, mooy Khidma 28 TV, ci bis bu màgg bi nga xam ne ñëw ngeen ngir wan koo bokk ak ñun, te muy lu xam ne jullit ñëpp a ko bokk, waaye murid yëpp moom ko, waaye ngeen ñëw wane ci seen taxawaay bu mat sëkk ngir tasaare njàngalem sëriñ bi. Kon ñoo ngi lay nuyu di leen siyaare, di siyaare mboolem koo xam ne ni ñu ngi ñuy diglu wala di ñu seetaan ak fu mën a nekk rek, di leen ñaanal bu baax.
Waaw, waxtaan wi de daa mel ne li ma waxoon sëñ Cheikhouna rek laay waxat. Sëñ Cheikhul Khadim mooy day am waxtaan wax ne boo ko ubbee rek da lay jox mar wu tar ci fi nga war a jëm. Loolu nag kon mooy sëñ Dame mii sa maam, jëmm ju tedd jooju, boo ñu ko doon taarixalaatal ci gën a xóotal, wetu góor juróomu góor, wetu góor juróomu jigéen, am njàngam, tarbiyaam, ab yaram, njàngum xam-xamam, day doon benn laaj ndax dañuy bañ micro bi di jox ko jolante, incha allah.
Jërëjëf sëñ Ibrahim. Sëñ Ndaam mi nga xam ne moom nga laaj, xëy na ak tënk rek ci dundam, bu dee mooy tuuti ci jaar-jaaram, waaye ak tënkit ci aw askanam. Ndax ñaare ku ñuy waxtaane moom, nit yàlla gëj naa jekki-jekki rek wàccee kenn noonu rek mu jógee, day am fu mu koy jaarale. Kon sëriñ Ndaam daa am fu mu jaar ci ak ay wayjur. Sëñ Ndaam Abdourahman Lo, ku ne xam na ni mu siiwee ci tarixa bi. Way juróom wu góor nag ak way juróom wu jigéen, kenn ku ci nekk ci ñoom dañoo séq ay kër yoo xam ne dañoo yàgg ci diine ci seen ñaari boor yi, way ci seen ñaari côté yëpp. Ndax way juru sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ñu ngi koy wooye ci sëriñ Madun, mu siiw ci Madun Awa Jama Jaxate. Madun Awa Jama Jaxate mooy way juróom wu góor, waaye Madun moomu ku ñuy wax Mayib mooy way juróom wu góor. Mayib moomu ku ñuy wax Ale Awa Guèye, Ale Awa Guèye moom di doomi sëñ Baraan Awa Sarr. Baraan Awa Sarr moomu nag way juróom wu góor mooy Omarub Daam. Omarub Daam ak Muxtaarub Daam ñoom ñaar ñoo bokk seen jenn baay wala seen jenn ñoo bokk lépp, ku ñuy wax Daam Isa di seen way jur. Daam Isa nag manees naa wax ne loo yi ngay dégg ci Njàmbur ak Kajoor ak Bawol yëpp, manees naa wax ne ci Daam Isa lañ jóge. Muy kër gu yàgg ci diine, taal ay taalu yu yàgg nag ci diine ci anam googu noonu nga xam ne mooy way juróom wu góor. Waaye way juróom wu góor woowu it Madun Awa Jama Jaxate, Awa Jama Jaxate ko ñuy wax Mata Tader mooy way juróom. Mata Tader mu jur ku ñuy wax Awa Jama moomu ak ku ñuy wax Abdourahman. Abdourahman Jaxate kon nijaayi Madun Awa Jama la. Madun moomu bi sëñ Ndaam feeñee jamono, bi sëñ Ndaam feeñee jamono mu tuddee ko nijaayam muy sëñ Abdourahman Jaxate. Kon sëñ Ndaam Abdourahman Lo mewnu la yaroo. Way juróom yu góoram yooyu noonu nga xam ne ku xam ne ñu nga dëkkoon Njàmbur wala gu wàcc jëm ci Kajoor mën naa am, waaye mu mujjee ci Njaxate ba fay feeñee jamono. Xel da mën naa laaj ne lu ko fa indi. Dañuy wax ne xam nga Madun Awa Jama Jaxate Awa Jama Jaxate Mbaakol la dëkk Mewnu. Madun bi mu jàngee jàngiwaat ci kër ay nijaayam, daa farul delluwaat, dafa des fa la wéy di nekk di fa dund ba Yàlla dogal fa la sampi kër. Samp ba mu fa sampee kër, fa la Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo feeñee jamono ci dëkk bu ñu naan Mewnu Jaxate. Mewnu Jaxate googu, ku xam Sëñ Saaliwu, boo demee seen dëkk ba ba léegi ña nga ma nga fa, seeni jeexit ña nga fa. Kon foofu noonu fa la way juróom wu góor fekk baax. Bu dee way juróom wu jigéen ñu koy wax soxna Maram Muur Sekk. Soxna Maram Muur Sekk mi ngi bokk ci Cekkeen, ndax njabootu Cekkeen dañoo yaatu, waaye boo xoolee seen dëkk yu mag yi ci bari Kajoor la, ndax tundu Kajoor dafa mel ne Yàlla da ko binde woon mu dajale ëtti diine yu yaatu. Gannaaw ba Fuuta xawee amee jafe-jafe ci ñàkk dal, diine bi mu tuxoo li ci bari daa tuxu ci ñëw boori Kajoor. Boo xoolee këri diine yu bare bari bari samp nañ foofa noonu. Way juróom wu jigéen moom mooy soxna Maram Muur Sekk, dafa day doomi ku ñuy wax sëriñ Tafsir Muxtaar Sekk. Tafsir Muxtaar Sekk, Tafsir Muxtaar Sekk moomu, soxna Maram Muur Sekk moomu dañuy wax ne Mor Caane moo ko jur. Mor Caane, Mor Caane laa ne wax ne moom Tafsir Muxtaar Sekk ko jur. Sëñ Mor Caane, Tafsir Muxtaar Sekk moomu mooy ci njabootu Cekkeen gi nga xam ne seen maam, ñaareelu maamam ki ñuy wax Mamour Seck ak Ma Seck ñoo àndoon sanc ci Cekkeen. Mamour Seck ak Ma Seck Seck ñoo ànd sanc Cekkeen. Mamour Seck moomu bi mu amee doom tudd Maxtaar. Maxtaar moomu nag daa am doom ju tudd nu mu tuddati, Mor Caane. Mor Caane moom moo jur soxna Maram Muur Sekk. Soxna Maram Muur Sekk moom jur Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo. Waaye soxna Maram Muur Sekk ndeyam it daa dëkkaat Cekkeen. Ndeyam dafa dëkk Cekkeen, ndax soxna Maram Muur Sekk soxna Asu Sekk ko jur. Soxna Asu Sekk ku ñuy wax Muxtaar Sekk ko jur. Muxtaar Sekk mii nag meneen Mamour mi mu ndaw moom la ñuy wax ne moo ko jur. Kon sëñ Ndaam ña way juróom wu jigéen dafa laal ci Cekkeen ñaari bànqaas yooyu. Sëñ Seex sax mi ngi koy junj léegi ci bokk gi sëñ Ndaam bokk ak sëñ Mbàkke Buso, ci foofu noonu lañ bokkee. Dañuy wax ne Muxtaar Sekk moom mu jur Asu Sekk mi jur soxna Maram Muur Sekk. Muxtaar Sekk moom moo jur Mati Sekk. Mati Sekk moom moo jur Faati Balla. Faati Balla moom moo jur sëñ Mbàkke Buso. Noonu la ko nettalikat yi di nettale, bindkat yi noonu lañ ko bindee ci liñ ci jot a fekk. Kon loolu mooy aw askanam. Bu dee aw jaar-jaaram ci wàllu njàng, ku ne xam na ne tund wi mu juddoo, wi mu feeñee jamono, muy tundu Mbakol, tundu xam-xam la. Fa la jànge. Mi ngi jànge nag ci baayam bu ndaw, baayam bu ñuy wax Masata Binta Dun. Masata Binta Dun ku ne xam ne moo jur Moodu Asta. Waaye sëñ Ndaam bi way juróom wu góor faatoo, Masata Binta Dun daa yor way juróom wu jigéen soxna Maram Muur Sekk. Soxna sëñ Masata da ko yor ba am nañuy bant sax. Waaw, am nañuy bant yoo xam ne mook sëñ Modou Asta mi jur sëñ Amsatu Jaxate ñoo bokk benn baay. Kon Modou Asta, Masata Binta Dun moom moo ko taxawu, jàngal ko alquran, jàngal ko alquran ba mu mokkal. Bi mu jàngee alquran ba mu mokkal nag, Yàlla dogal ku ne xam na ne tundu Kajoor woowu am na fu ñuy wax Cumbuleen, nga xam ne mag ñi sax niñ ko jàppee woon mooy fu ñuy leerloo ji alxuraan, ndax nit bu mënee alxuraan te jaaru fa, mën nga ne mën nga ko de, waaye lu koy firndeel, waaye day mel ne moom boo jaaree Cumbuleen rek sa alxuraan leer na. Loolu mu dem Cumbuleen, fa la rafetlu waate alxuraanam. Ba mu jógee ci jàngum alxuraan bi nag ba man ko, ci la tàmbalee wër nag di jàng ci jàngukaay. Jaar na Pire, ku ne xam ne ne Pire dëkk bu mag la ci wàllu xam-xam, waaye jaar na Ngiig Faal. Ginnaaw bi mu dégg sëriñ Mor Anta Sali jóge Saalum, ginnaaw ba Maba daanoo, ñëw Pataar, sëñ Ndaam ñëw ci Pataar di fa jàng si. Foofu noonu fa la manees naa wax ne mooy jaxasoo bi gën a am solo ci bu mu tàmbalee jaxasoo sëñ Tuubaa ci jamonoy Pataar.
Wax nañ sax ne bi sëñ Touba di nekk, sëñ Mor Anta Sali di nekk Pataar, sëñ Ndaam Abdourahmane Lo daan na ànd ak sëñ bu mag bi, daan dem ci dëkk bu ñuy wax Njaañ di fa jàngi ci yenn ci xam-xam yoo xam ne nii xëy na siiwutoon fii nii, naari Mauritanie yi ñoo koy faral di ñëw ñuy yokk seen aliwa foofu noonu. Sëñ Ndaam daan bokk ci ñi ànd ak sëñ bu mag bi di jàngi foofu. Kon ci loolu la nekk ci kër Maam Mor Anta Sali di fa jàngaale xam-xam. Bi xam-xam bi yaatoo, fekk Maam Mor it yor daara ju rëy a rëy rëy. Sëñ Ndaam moom ci tàmbali rek Maam Mor Anta Sali commencé na ko confier ci wàllum njàngale, ci nekkuk Maam Mor Anta Sali, jox ko ay donga mu leen di jàngal. Bokk na ci ñenn ñi nga xam ne doon na leen mu dee leen jàngal muy sëñ Gaawaan Maam Cheikh Anta. Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo jàngal na ko, jàng lu sëñ Moussa Ka wax na ko ay yoon. Lenn la ci woyofalu maam sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, benn bi muy marsiya ba borom Gaawaan. Loolu lu am solo la. Ñoom sëñ si Afia foofu la leen sëñ Maam Mor Anta Sali joxe sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ngir ñu di ko mu di leen jàng alxuraan. Kon jaxasoo googu noonu foofu la nekk ak ñoom. Wax nañu ne sax ba ni sëñ Mor Anta Sali génne àdduna, ba ni sëñ Mor Anta Sali génne àdduna, sëñ bu mag bi wéyal daara ja, waaye sëñ Ndaam Abdourahmane Lo nekk ca daara ja ba léegi. Ku ne xam na ne sëñ Massamba day mel ne dañuy wax ne ginnaaw sëñ Mor Anta Sali la feeñ jamono. Wax na sëñ Moussa Ka nettali na bi sëñ Massamba feeñee jamono bi ko sëñ Touba di tuddi, sëñ Ndaam Abdourahmane Lo la àndal, nga xam ne moom moo ko santo. Loolu lépp ci jaxasoo bi nga xam ne jaxasoo naag sëñ Touba ci njëkk dara di xew. Bi sëñ Touba ginnaaw Maam Mor Anta Sali, sëñ Touba génn fi ab génn bu gàtt rek bu mu doon nemmeeku, génn boobu xëy na ku nekk ak nam jàppee ne looloo moo doon waralu génn ga. Dañuy wax ne sëñ Touba sëñ Ndaam Abdourahmane Lo batale na ko daara je, daara yi Maam Mor Anta Sali, ci ab diggante ci ay weer yu gàtt ba sëñ Touba ñëwaat, te boobu yoon wi sosagul. Kon loolu day waral saxuk sëñ Ndaam ci jaxasoo ci xam-xam ba tax mu mën na dem fenn rek ñu cërale ko fa cërale ci wàllu xam-xam. Kon loolu xam-xam bu rëy lay firndeel. Ci noonu ca la nekk ci sëñ Touba ba yoonu murit soso. Bi yoonu murit sosoo, sëñ Ndaam Abdourahmane Lo bokk ca ña jiitu ca yoon wa. Dañuy wax ne bisub ajjuma la yoonu murit sasu, waaye ajjuma googu daa fekkoon sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo nekkoon ci yónnente boo xam ne nii ci njabootuk sëriñ Mor Anta Sali la aju woon. Ci njabootuk sëriñ Mor Anta Sali la aju woon. Mu àndoon ko sëñ Mouhamadou Lamine Gueye jamu bu ma jumul. Bi mu jaaree jaaraale Mewndu di fa nemmeeku waale mbokk yeeg yooyu, dañuy wax ne sax bis boobu noonu ca la ko sëñ Modou Asta mi nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk jàng, ndax bàyyi sëñ Modou Asta ko jàngal, di ko xamal ne ko bëggoon naa ñëw foofu ci daara ja de ngir ni ngeen fa nekkee, waaye dama toog dafa am gan bu ma sañoon nga fekke lépp. Am na ñu ci nettali sax ba naan sëñ Modou Asta, sëñ Amsatu Jaxate mi sëñ Ndaam Abdourahmane la ko naroon a tuddee. Am nay nettali yoo xam ne ñi ngi wax loolu. Sëñ Ndaam ne ko ah nañ ko tuddee suñ sëriñ ba man ak yow, muy sa waajur, muy sëñ Masata. Masata muy Amsatu ca ñoom. Bi mu ñëwee nag fekk ndigalu suñu boroom ron na jóge ca sunu boroom. Sëñ Tuubaa am lu ginnaawu sëñ Ndaam, mu ñëw fekk am lu fi sosu. Biñ ko waxee tegu ci baat, ndax nit boo jaxasoog moom da nga xam ki, da nga xam lim lay wax ni mu toll. Xëy na ki ngay sikk rek mooy ki nga xamul. Li ko ci dal rek xëy na mooy la daloon Seydina Aboubacarin radiyallahu anhu ci Seydina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Aboubacar dañuy wax siddiq, xam nga siddiq mooy ku dëggu ba mujj doon saw melokaan. Moom dafa àggoon ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci ne lépp lu ko yonent wax lu mu mën a doon, moom koy li muy lijjanti ndax moo ko wax wala waxu ko. Buñ nee moo ko wax mu ne dëgg la. Loolu moom mooy lijjanti, waaye du lijjanti ci wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax boo nit boo jaxasoog moom da nga xam bu muy kii. Moo tax bis bi yonent bi rañaanee dem ca kaw ñëw yeneen jotul, mu ne la waaye moo ko wax, ñu ne ko waaw, mu ne kon dëgg la. Loolu mooy, waaye day mel ne sëñ Ndaam Abdourahmane Lo nu mel noonu la doxee ci sëñ Tuubaa ci anam biñ ñëwee ñu xamal ko li fi xew, mu daa dem jaayante, nekk ko ca di diital, muy jaayante bu dëggu nag, ndax ba jaayante jafee, xam nga jamono jooju magum jëmmu di laxasaayu, nga xam ne mboolem li nga xamoon da nga koy bàyyi. Nit yilif la ci noo xam ne ni nu mu ko neexee la lay yilife, te doo ci am lenn looy xebet. Dañuy root Ci mag ku ne xam ne mag sëñ Touba, sëñ Daam Abdourahmane Lo, ni ko sëñ Cheikh waxee ci 1953 googu mu feeñ jamono, mook sëñ bu mag bi sore wu ñu ay at. Ngay rootloo nit di laxasaayu di taxanaka di liggéey yu metti yooyu noonu, takkum néeg ak yooyu yëpp ñu mu nekk ci ak ñoom. Ci noonu lañ àndee ba ñëw Mbàkke Bawal. Loolu Mbàkke Kajoor la. Ba ñëw Mbàkke Bawal, biñ ñëwee Mbàkke Bawal it mu di ko ñu continuer ci tarbiya bi, maanaam di sàkket ak rabat ak taxan. Am na fu ko sëñ Moussa Ka di junje sax foofu fi muy nettali fa mu koy sàkkatele ci Mbàkke Bawal, waa Mbàkke ñëw naa ko jàngil Abdourahmana. Loolu ay mbir la yoo xam ne tarbiya bi ñuy tarbiya dong laxasaay, sëñ Tuubaa lu foofu la leen jaarale. Ginnaaw ba jàngee xam-xam ba ne ar nag ba noppi, maanaam kon laxasaay dañoo jàng xam-xam ba noppi teg ca laxasaay. Laxasaay gi ñu nekk ak ñoom ba sëñ Tuubaa di sanc Daaru Salaam, sëñ Daam Abdourahmane Lo ànd ak moom. Ñu ànd nekk ca ba sëñ Tuubaa di sanc Tuubaa, sëñ Daam Abdourahmane Lo ànd ak moom. Ñu nekk ca ba sëñ Tuubaa di tuxu dem Mbàkke Baari, sëñ Daam Abdourahmane Lo ànd ak moom. Bi sëñ Tuubaa di dem ca tukki ba nag, ci la ko dëgal mu ñëw fii Daaru Alimul Xabiir ci dël gu mujj gi, mu nekk fekk njaboot gi, waaye mu am ay njabooti boppam yoo xam ne da leen koo dénk. Da ko dénk sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, muy ay lenn ci doomam yi nga xam ne dañuy jàng alxuraan, waaye ay waa këram, lenn ci way këram mooy sëñ bu mag bi. Ñu bari fii lañ nekkoon. Sëñ Ndaam liggéey ci liggéey bu am solo ci wàllu alxuraan ak ci wàllu yar njaboot. Ba sëñ Tuubaa ñibbisi, ñiy mokkal alxuraan mokkal alxuraan. Te sëñ Tuubaa li sëñ Ndaam Abdourahmane Lo liggéey ci liggéey bu am solo ci wàllu alxuraan, ci wàllu yor taxawu ci njabootu sëñ bu mag bi. Sëñ Moussa Ka sax léeg-léeg may nettali ci taxawaay boobu noonu, mu ne gis naa sëriñ bu mag bi naa Cheikh Abdou Mbacké moomam Cheikh Abdourahmane tax may weet fa rahmaana, mboolem kër ji làmboo ci kër Abdoo ko teggee ci man jox naa ko ridwaana. Loolu ab junj la boo xam ne day wane taxawaay bu am solo la. Xëy na histoire léeg-léeg day nit mën na jaax, waaye Sëñ Tuubaa moom na ko nan la ko nit mënee taxawoo foofu noonu ak ni ma, waaye nag àdduna yàlla bindee noonu. Àdduna yàlla yëpp du yu ci bare ci ak nite. Sëñ Tuubaa dafay nite nitelu ci ñun, maanaam dafay yor jëmmi nit ci ñun ngir mën jëflante ak ñun. Faaw nag li encadré nit moo koy encadré faaw. Loolu kon leneen li koy firndeel it ci nekk ku ñoom soxna yooyu ak njaboot gi, ku ñuy wax sëriñ Mor Penda Lo, rakk la ci sëñ Maxtaar Binta Lo. Sëñ Mor Penda dafa bis bind lu ñuy wax ne mu ne sëñ bi bis daa woo sëñ Ndaam Abdourahmane Lo jox ko suuf def ko ci loxoom ne ko suuf soosu de sa yiwu àdduna ak sa yiwu àllaaxira ma nga ca. Xam naa suuf soosu mat naa toppatoo ko moom. Ne ko nag waaye maa ngi lay dénk nga ci soxna yooyu noonu na nga ci doon góorgóorloo, maa ngi lay dénk nga wéy di ca góorgóorlu, te nga xam ne dootoo am tiit du tey doog am ëllëg. Loolu moom gis naa leet bind moo xam ne mag mu ko fekkee moo ko wax, te ba mu koy bind 1916 la ko bindoon. Boobu sëñ bu mag mi ngi fi, sëñ Ndaam Abdourahmane Lo mi ngi fi, te kayitoo boobu tasaaroo na te kenn weddiwu ko. Kon loolu day mel ne loolu moom lu sax la. Ci noonu la njaboot sëñ Tuubaa gi féetee Ndaam. Képp koo xam ne sëñ Tuubaa dafa toll ci lum yarlu, sëñ Ndaam Abdourahmane Lo la koy tàmbalee. Sëñ Mor Pend moom ma lay wax, bi muy ñëw ci sëñ Tuubaa, sëñ Matar Binta moo ko indi, rakk sëñ Matar Binta la. Bi sëñ boobu sëñ Tuubaa ngi fii Daaru Xuddoos, coxoogul Mbàkke bi baare. Sëñ Matar, sëñ Ndaam, sëñ bu mag bi ne kii de dama xalaat am alxuraanam yëgg ko doon, kon nañ ko yóbbu ci sëñ Ndaam. Loolu li muy firndeel rek mooy képp kum jàpp ne sam njàng ci door la nekk rek, day mel ne sëñ Ndaam la cay njëkk, sëñ Ndaam Abdourahmane Lo la cay njëkk xalaat. Daara jooju téye na fi ay nit ci ñu wuute nag, ay góor ak ay jigéen, ci nit ñu wuute aw askan nag, maanaam ci njabootu sëñ Tuubaa góor gi ak jigéen ñi am na ñu fi jànge. Soxna May ak soxna Muslimatu ak soxna Ami Cheikh ak soxna Xadi, ñoom ñëpp fii jàng nañ, fii lañ jànge. Waaye ci ay jigéen ñi sëñ Tuubaa, doomi sëñ Tuubaa yu jigéen. Waaye sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou ak sëñ Bachir ak sëñ Abdul Borom Darbeek, sëñ ñu ci bari ci njabootu sëñ Tuubaa ñoom it fii lañ jànge ci góor. Waaye ay rakk sëñ Tuubaa, sëñ Masamba. Sëñ Masamba fii la jànge, Daaru Alimul Xabiir gi la jànge. Loolu bind fi ay kaamil yu bare bari. Waaye mag yi sëñ Tuubaa yi rek, seexi sëñ Tuubaa yi, ku mel ne Baye Sëriñ Sarr, moom Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka, fii la jànge. Sëñ Modou Mamoun Moom Cheikh Anta fii lay jàngee. Ñu bari rek ci doomi seex yi fii lañ jànge ci ay góor, waaye ci ay jigéen it maanaam mu amoon ci ay jàngin wu yaatu. Soxna waa kër yi ñu liggéey ci kër sëñ bi, mooy jigéen ñi sëñ Tuubaa yi nga xam ne ci biir këram la ñuy liggéey, ñoo fii la ñuy jàngee, wala ñu bari bokk fi lañ jàngee ba am ci ñu ci bind kaamil. Waaw, te boobu ñu ngi ci seen biir néeg ci biir seen biir kër. Waaw, nga xam ne du ne dañoo jàng ba mokkal soog a bokk ci kër gi, waaye bi ñu bokkee ci kër gi lañ doon jàng alxuraan ba mokkal ko. Loolu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala defal na ko tawfeex jooju ci dundinu sëñ Ndaam ak ci biir kër sëñ Tuubaa. Noonu la jaxasoo nag njabootuk sëñ Tuubaa gépp nag. Bu ma ko waxee njaboot gi mooy njaboot gi nga xam ne njabootuk deret la ak njaboot gi nga xam ne njabootuk ruux la. Koo ci jël rek da ngay jàpp ne sëñ Ndaam moom kii rek la mas a jëflante. Sëñ Cheikh léegi sëñ Mbàkke Buso la ci junj ak Cheikh Ibrahima Fall. Waaye sëñ Ndaam buñ ko doon xool ci anam googu ci dundin, boo xamoon liñ am ci ay turandoo ci doom ci mag ñi, da nga naan maanaam da nga naan da nga koy boole ci ne moom bu la neexee nga ne bokk na ci, boo newul moom la, waaye nga ne bu la neexee nga ne bokk na ci ñi fi ëppi turandoo ci magi sëñ Tuubaa yi moom. Te du turandoo yu mujj, waaye ci turandoo yu njëkk ya, ci turandoo yu njëkk yaa njëkk nag. Ndax mag ñi ñu si bare bare bari tudde nañ ko, tudde na. Léeg-léeg da ngay dox ba ci yàgg nga dajeek menn mag ci këru mag, ngay waxtaan ak ba mu ne la diw, sëñ diw mii tuddee na woon na sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, waaye dafa dundul. Waaw, wala tuddee na ko mooy jur diw ak diw. Loolu kon ku ne xam ne loolu daal ci tënk mooy moom laa bëggoon a kii rek ci dundinu sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ak ni mu nekkee woon ci njaboot gi.
Sëñ bi xam naa am na ci laaj boo xam ne sax kilifa gi moo ko rotaloon, muy docteur Balla Mbacké, mu jëm ci sëñ Samba Marema. Am ngeen seen maam joo xam ne sëñ Samba Marema mooy woy maam la ci soxna Faati Tuuti, woyjuru sëñ Murtala. Waaw, nga xam ne am na lu doxoon digganteem ak Ahmadou Cheikhou ca keroog yor yor gam doon jàngale. Xam naa loolu bu dee sa xel am na lu mu ci indi rek wala teewlu woo ko. Waaw, kon maris naa dugg kon ci selluk sëñ Daam ak jaamu yàllam ak ni mu waggare woon diine ak ni mu dogoo woon jëm ci Yàlla, ñu dikk ci loolu.
Sëñ Ndaam Abdourahmane dafa ci sell goo ngay wax, xam nga nit moom boo defaroo, te sëñ Ndaam daa defaru, defaru gi mu njëkk a defaru mooy defaru boppam. Mooy nit bu tollee ci jàng dem jàngi, waaye defaru goo xam ne da ko doon ne ci ay waajuram it, ndax ab millier dafa bokk ci liy defar nit. Ñaar yooyu mooy toll juddoo na foo xam ne defaru nañ, nga xam ne di ndiine mooy seen bañ, lu diine di bañ moom la ñuy bañ, lu ñuy bañ moom la diine di bañ. Kooku defaru foofu lay tàmbalee. Mu fàggul ci boppam mooy juguuti ko, mooy sàkku, te la ca gën a yombal ci defaru gi mooy nga sàkku ci xam-xam. Sëñ Ndaam ba mu ca tollee daa sàkku ci xam-xam, ba ci njëkk muy xam-xamu alxuraan ak mboolem xeeti xam-xam yi nga xam ne dana dimbali nit ci mu defaru. Waaye yemul foofu, ndax nit mën naa am xam-xam ba noppi te dese ay sikk yoo xam ne du ci man boppam. Il faut ngay ànd ak koo xam ne ni ku la gën a xam sa bopp, koo xam ne mu yéwénal la sa mbir yooyu noonu, mu jaar foofu defaru fa. Foo mu jaar fa te jaare ko ci foo xam ne nag ku ko mën la, te ndax adduna bépp ñoo ko seedeel moom Sëñ Tuubaa ci ku mën a defar nit la. Kon ca defaru googu noonu nga xam ne daa fekkee lépp it yoon wi, lépp yi defere gi, nga xam ne mën naa wax ne benn bis 24 heures moo ko ci raw. Man nees naa wax ajjuma la sosu, moom samedi la ci bokk, te sëñ bu mag fi la ko bàyyi. Kon mbooleem bi ñuy defaree lépp fi la ko fekk. Kon ci defaru googu noonu buñ doon wax ci defaru sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, dañuy wax ne foofu la defaroo.
Te ñu wax ne it la ko ca raw nekkutoon ci boppam, waaye la ko ca raw it ci ndigalu sëñ bi génn ko woon.
Waaw kay, loolu ko ci raw ci ndigalu sëñ bi la ne woon. Donte boobu sax ñoom jàppeeguñ sëñ bi nii ñu ko jàppee nii, ndax boobu sëñ bi wooteegul. Ginnaaw bi mu wootee nag dañoo sumiwaat yeneen yu bare bari am yuñ ci yokkaat, waaye moom boobu sëñ bi wooteegul. Kon ci defaru boobu ci la nekk ba nga xam ne sëñ Ndaam Abdourahmane Lo boo koy gis ci mbindi mag ñi, nit ku am ku wegu maanaam ci jikko. Xam nga nit bu wegoo, wegu dafa bokk ci liy defar nit, moo lay jommale yu bari, ndax nit bu bañee ku ko yab du dugg ci yu bari maanaam. Te loolu wegu moo koy. Waaye boo gisee léeg-léeg ci mbind yi dangay gis ne ñu léeg ñu sayxun wa xuurun, xuur mooy ku wegu. Ci gis naa ko ci ay mbind yu wuute yoo xam ne nii bu ñuy melal sëñ Ndaam ci wàllu wegu. Waaye sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ci wàllu sàmm, maanaam sàmm mooy yi nga xam ne moom da ngay njort ne mën na dara, mën na caa bañ a nekk sax, dara mën na caa bañ a nekk, wala mën nga ci amoo lay sax bu la neexee. Waaye nag yooyu da koy moytuloo nit.
Maanaam yenn ci jotaay yi am na fu ko sëñ Moussa Ka di wax, Cheikh Abdourahmane way xam fu la mës la larax mosul di noppalu baa muy toog di waxtaanaa. Xam nga loolu lu jaadu la. Maanaam diine bañu ko, bañul koy toog di waxtaan, bañul koy toog di daagu, waaye nag da koy moytul boppam. Loolu la ñuy wax waraa. Nit mooy bokkut ak taqwa. Taqwa mooy nga moytu li la yàlla tere te def li mu lay digal. Waraa nag da nga ciy dolliwaat, waxuma la sax li ngay def, li nga may tere, waaye li nga may digal sax am na ci loo xam ne dinaa ko bàyyi ngir bañ a jege ñag bi. Kon sëñ Daam loolu lu ci jikkoom loolu bokk na ci.
Nga xam ne li ñuy wooye ay kafantu nii wala mboosóor wala yooyu yëpp sax da ko jaayoon ngir sell digganteem ak boromam.
Wala bu koy def da nga xam ne kii mboosóor mu am fayda la koy def. Waaw, maanaam xam nga nit mën nay kaf, waaye kaf gi day am fayda. Maanaam da ngay xam ne kaf gi daa am fayda. Waaw, loolu ni ko sëñ Cheikh junjee léegi ci buy gisanteeg Cheikh Ibra, mooy noonu ñuy def. Boo ko dee seetaan ci kii da ngay xam, da ngay jàpp ne kii ci noonu la. Waaye boo ku gis image ak image sëñ Daam ni mu xawee raglu, boo ko gisee da nga xam ne kii mooy lii muy def lu am fayda la, lu am fayda la ca moom. Kon ci bokk na ci jikko ki ci melokaan. Waaye jikko ji nga xam ne xëy na bokk na ci yim gën a ràññee ko mooy yërmande. Waaw, man sëñ Daam boo koy melal da ngay jàpp ci yërmande kiimaan la ca. Maanaam xam nga li sëñ Cheikh mi junj léegi rek bi ñuy waxtaan ci bi ñu leen wàccee ñaan gam ñaan ci ne dafa sasu loo xam ne nii kattanul malaayka ak muñuk suuf googu la ko tax a ñaan, mooy dafa ñaanoon sunu boroom sëñ bi mu ko waxee lu mu bëgg, mu ne képp ku sukk jébbalu bu defee nu dul noona, bu ko yàlla demee ba naru koo baal, mu defal ko kattanu malaayka ak muñuk suuf mu mën a dékku mbugal yooyu. Sëñ Tuubaa xam ne ko nag ah loolu nga ñaan diis na lool, waaye may nañ ko, waaye nag ci sart mu indi kaamil alxuraan boobu muy kii. Maanaam yërmande jooju noonu nga xam ne moom la am ci nit, muy day yërmande ju yaatu. Lépp lu mu gis ne jàpp na ne nit mën na cee def ba loru ci, mooy dala cay moytuloo, dala cay moytuloo bu baax a baax. Léegi mag ñi mu yar wala mag ñi jaar ci kër gi da nga xam ne sëñ Daam yërmande kese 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 la. Loolu nag ci liggéeyu sëñ Tuubaa la bokk, ndax sëñ Tuubaa day fekk ku muy liggéey la ku ne day am yum lay booleel ca lu méngoog sab liggéey. Bu fekkee ne liggéey yëpp tool la, ñaare da lay boole ki donga, maanaam liggéey ndax dong ay donga ngay bay, mooy li gën a li saxal liggéey boobu. Buñ la sasoon ne day ñu indil nangami ton ci at mi te muy yow kenn, dana jafe lool. Waaye kum sas lu mel noonu rek boole na la ak loolu lay dimbali ci lool. Waaye day mel ne sëñ Daam mi nga xam ne da koo sas mu yar ay xale, te ku ne xam na ne xale la ci ëpp solo mooy yërëm. Moom jikko jooju la ko suñ borom tàggatal ba mu nekk ci moom, nga xam dafa mujj doon lu naturel ci moom. Dañuy wax ne àgg na ci nit ñi xam gi ñu xam ak yërmandeem tax na bu léeg-léeg ñuy ñëw ci moom ngir di régler yenn situation yi nga xam ne mooy am, mooy faral di am. Dañuy nettali ne bi xarnu bi bu sëñ Moussa Ka bi dañuy wax sëñ Daam Abdourahmane moo ko sant. Bi ma ci wax ak nit mu ne boobu li xewoon mooy jamono daa metti woon lool, metti trop, ba ñu bari xaw cee jaaxle. Ay mag xel yi dajandoo ne lii de yaakaar naa buñ demee ci sëñ Daam mën nañu see tawat, mën nañu see saafaraal. Ñu ñëw jàmbat ko ab délégation ci ay mag ñëw jàmbat ko li xew. Sëñ Ndaam woo sëñ Moussa Ka ne ko daa bëgg mu tawasul ci sëñ Tuubaa ngir ñaan yàlla suñu boroom saafara lii nii. Waaye loolu kon bokk na ci jikko yi nga xam ne mënees na ko jàngate ci sëñ Daam Abdourahmane. Waaye ak dëggu gi ma doon junj léegi, sëñ Daam dëggu bokk na ci li ko may lim am. Ab murit day dëggu. Dëggu mooy même boo ca dee wéet mooy dëggul. Sëñ Daam maanaam même bu dee wéet ci dundinam mooy da caa dëggu, da caa dëggu. Mu wéet dafa dëggu, mu wétali ko dafa da caa dëggu. Loolu daal xam naa ci ay jikkoom.
Alhamdulilah, xam naa kon suñu sa laaj bi ñu koy tëjee rek mooy jeexiti ziar yi, jeexiti barkeelu yi laa jubloo wax, ndax dafa mel ne mës na maa corfati ñuy wax ne ba ci der bi sëñ bi jullee ci géej geeg kurus gi sëñ bi daa yor ak yu mel noonu nga xam ne ci ku baax ki la bàyyi ko. Sëñ Daam am jagleeg boppam moo nga xam ne ci xususiyaat yi sëñ Daam yi lay dugg digganteem ak sëriñ bi. Loolu looñ ci mën a indi?
Waa kay, ci xususiyaat yooyu nga xam ne sëñ Tuubaa jagle na ko sëñ Daam, sëñ ci waxtaan wu njëkk wi rek Mooy bi fi sëñ Tuubaa jaaree ci tey jëmoon njaareem, bi ngan gi jeexee bay wéy, bagage yi sëñ Tuubaa yoo xam ne bagage yi boppam la. Wax nañu sax ne bam bis woolu na ko njaareem ne ko fa ma ba ma fa la ma fa ba ñett Yàlla indi te ci lay defari waa àdduna. Waaye ni nettali na ne ginnaaw bi fi sëñ bu mag bi jógee ba bagage yooyu noonu sëñ Ndaam Abdourahmane Lo da ko roñaat dem joxe ko Cheikh Moustapha. Xëy na luy wane ne da ko koo may xëy na amu ci woon, ndem da ko fee bàyyi woon te luy wane ne da ko koo may amu ko ci woon. Dégg naa ñu ne bagage yoo xam ne daanaka xaw naa toll roñub camion mu jëm joxe ko Cheikh Moustapha al Karim. Loolu yëg naa ko. Waaye bu dee bagage yi nga xam ne nag ay barkeelu yu boppam la, yenn yi sëñ Tuubaa ko joxal boppam, yenn yi doomi sëñ Tuubaa ko joxal boppam. Am na këll boo xam ne soxna Fat Ja moo ko joxoon. Xëy na histoire boobu sëñ Xayri Jaxate dana ko nettali, muy nettali bu xorom sax. Ba mu ko doy fóotloo, ba mu dee fóotloo soxna Fat Jaxate, far soxna Fat Ja fóotal ko yére yi ba pare naan fóotit ma. Waaw, wallaay wallaay. Loolu ci bagage yooyu mu amoon ci lu wér, der bi sëñ bu mag bi mu jógee sa tukki ba, bi mu ñëwee jox ko ko kaamil ak kurus. Yàlla dimbalee na loolu, teg naa ci sama bët.
Alhamdulilah.
Teg naa ci sama bët. Xëy na nit boo tollee ci njàng yu bëree bëri loolu ñuy wax sikk, maanaam nit balaa am xam-xam day sikk, maanaam day laaj loolu nu mënee nekk, est-ce que loolu am na ak yooyu. Loolu Yàlla dog na ba ma teg ci sama bët sëñ Moustapha Lo sëñ Daam Abdourahmane Lo, Yàlla na ko Yàlla yokkuy leer, moo ma ko wan man ak doomam sëñ Abdourahmane ak jeneen doomam ku ñuy wax sëñ Mamadou. Mu wooñu bis cib néegam, fekk am ay laaj yu ma ko doon laaj, boo xam naa laaj gone la woon. Mu wooñu ba ci biir mu tëj néeg bi ñun ñett ak moom, muy àjjilu ab walis ñuy ubbi. Waaye kaala googu moom gis naa ko, teg na téye naa ko sama loxo, kurus ga gis naa ko téye naa ci sama loxo, kaamil ba gis naa ko téye naa ci sama loxo. Kaamil ba ci biir kaamil ba am na mbind yu ca nekk yoo xam ne mbindi Sëñ Tuubaa la yu mu doon leeral, xëy waaye xëy na du leeral buñ mën a wax ci fépp, waaye loolu moom am na te mi ak der bi. Moom sëñ Moustapha ni mu ko daan defee bu tam xarit masaana jot da koy xooj gaa yi di ci barkeelu xuma gàmm. Waaw, loolu moom naan naa ci ba tey. Waaw, loolu daal yooyu daal mi ngi ci kër gi moom, macha Allah.
Yan kàddu ngay tëjee sëñ bi ndax jotaay bi ak gan ñeeg yooyu?
Ok, xam naa di sant Yàlla bu baax rek, ci di leen gën a sant ci émission bi. Lii dafay tasaare njàngalem sëñ Tuubaa, ndax magi sëñ Tuubaa yi koo ci waxtaane rek sëñ Tuubaa ngay waxtaane waat, koo ci woyofale sëñ Tuubaa ngay woyofal. Kon lii ngeen def lenn la ci dundal sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom lu ca waay liggéeyee, am na koo xam ne ci toog tëral di jàngale ca la koy liggéeyee la, am na koo xam ne ca toolee la ko ci liggéeyee la, waaye am na koo xam ne mën na ko liggéeyal ci micro yi ngeen yor nag. Kon loolu di leen ci sant, ngeen gën cee góorgóorlu, bu ko defee sun borom defal leen ci ndam. Di ñaan Yàlla sun borom subhaanahu wa taala lépp loo xam ne def nañ ko ci ay ñaan ak lépp loo xam ne def nañ ko ci ay waxtaan rek, Yàlla dox kenn rek mën cee jariñu ba am ci yiw. Bu ko defee ñu ne ñu mën a aw ci yiw woowu aw yiw. Ñu ngi jégalu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.